Aliou, dama remarqué ci combat Zarko, du benn, du ñaar, du ñett. Benn moment day mel ni da ngay génn sa concentration, au lieu de rester dans ta bulle, da ngay génn ci làmb ji, yaa ngi téye sa adversaire di wax ak ay coach wala di wax ak public bi. Loolu nan nga ko mën a allier?
Yow kii day baal lépp lay def.
Yaa ngi nekk ci plein combat. C'est quoi ça? Loolu lan la?
Non, yow da ngay xool Alima bu nekkee ci kaw seen rek. Alima Ndione bu téye micro am nii.
Da ciy fo.
Da ciy foo, lu ko neex lay def.
Barki Rasulaay.
Ci liggéeyam la parce que la
Mais instant boobu yow tu es concentré ci ce sujet.
si man xanaa xamoo grand, loolu moo tax man la sama combat ak Eumeu Sène, sénégalais si lañ may.
Loolu dañ ciy ñëw de, foofu dañ foofu bu laal foofu foofu écho ko, dañuy ñëw foofu parce que même internautes yi ñëpp ñu ngi naan lekk bi Zarko Eumeu Sène la.
Non, foofu écho ko, loolu da nga koy écho bu laalagum foofu. Boobu teg ci baaraam.
Internautes yi ñëpp loolu la ñu nekk di wax actuellement. Foofu teg ko moom ci kanam ñu ngi ñëw.
Waa gis nga, kon bàyyi ma dëbb loolu. Maanaam man sama bëre. Man ci ni yaa man dama defar mbër bu mu nekk roi des arènes. Ma wax la ko tey.
Modou Lo.
Modou Lo.
Si.
J'en fais partie ci ñi nga xamante ni ñoo ko formé.
Dëgg la.
Yeah.
Mais loolu laa bëggoon wax, Zarko ak Rock Énergie sànq ba nii, loolu laa bëggoon wax.
Loolu naissance la, ñoom Rock Énergie ñoo def ci man li ma doon.
Kon su ma déggee, Modou Lo bu nekkuloon roi des arènes bi, kon moom ngay laaj.
Kon man laay moom laay doon.
Te fi mu toll nii li mu ko nekk moo tax laajoo ko.
Moo tax sawar bugguma ko sax. Moom Yàlla na maxe ci moom, Yàlla na yóbbaale ko. Bàyyi non garaawul.
Waaye bu maxee ci moom yow te doo ko laaj, yow nooy nekkee roi des arènes?
Man Modou Lo bu nekkee roi des arènes rek sama xol sedd na, man mel na ni maa ko nekk.
Xanaa zam-zam yi muy sangoo ngeen ragal.
Non, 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 déedéet, man maanaam man moom laa ko yéene.
Waaw, non mais je veux dire,
Parce que man lépp lu ma am si làmb grâce à moom la. Comprendre?
xam nga lii day tëj làmb ji. Seen xaritoo yi ngeen
Non, du tëju. Yow non, xaritoo ñu de, maanaam dañu jógandoo.
Dañoo bokk.
Dañu bokk jógandoo, xam nga mu nekk leader.
Mooy suñu maire ñun waa Pikine.
Waaw, man ma dem ba xam loolu.
Yow yaay maire Ndakaaru.
Dafa leer, ma nangul ko loolu. Kon donc moom bu ko nekkee rek man nice. Man soxla man ay empereur yi laay jëli, gars yi ñoom ñëpp dama leen di gémm.
Tey doomu Double Less ci empereur ba nga jëm.
Dafa leer, ñoom ñëpp dama leen di jëli.
Ok, alors mais loolu est-ce que nekkul du nekk c'est-à-dire problème pour non seulement promoteurs yi, parce que am na ay lamb yoo xamante ni am na benn moment boo xamante ni coach Moussa, lamb ji dafa tëju
Wol baari. Non.
Waa
parce que ñëpp a xarite woon, ci la ñu xewaloon bu Géejawaay di bëree, mbër ya fa nekk yëpp ñu bokk écurie, ñàkk bokk écurie dañuy merci.
ànd ak waa dañuy booloo. 200% ak 1000% yëpp tas na.
Pikine idem, Grand Yoff idem, feneen ak feneen idem, ñu dem ba làmb ji dafa tëju. Mais tey jii par exemple Zarko, moment bi mu nekk nii nga xamante ni wax naa sànq bi ñuy tàmbali ne làmb ji ci sa loxo la nekk, macha Allah, yaa ko téye. Fi mu ne yaay laaj ku la neex. Xanaa mbër yi ñu bañ ak ñu nangu.
Loolu la Yàlla def.
Waaye moom fi mu nekk nii moom ne moom Zarko moo téye làmb ji. Tey su fekkente ne roi des arènes baa ngi ci loxo Modou Lo, mais à quand la Zarko di dégg titre boobu bu fekkee moom du bëreeg Modou Lo?
Non mais yow moom Modou bu demee bay bàyyi làmb, day def jumelage.
Nee na Franc la koy jox.
Day jubilé. Non, du ko jox Franc, man la koy jox. Day jubilé te jour jubilé bi man ak moom ñoo siy bëre.
Kii montage ay wax wala lan la nii?
Non, réalité
Moom a jaaxal di.
Loolu montage wala réalisation la?
réalisation lay doon.
Dañ ko réaliser ba pare.
Loolu dañ ko réaliser ba pare.
Ah ok.
Moom xam na loolu, jumelage am man ak moom ñooy bëre. Bu ko kenn daanu ci làmb ji buy jubilé, man ak moom ñooy bëre.
Mu transmettre la couronne bi.
Maanaam mu nekk Grand Yoff Parcelles, mu jox ma couronne bi, ma téye ko. Parce que man maay liet naa am keneen du liet naa am. Amul keneen ku koy jël, man maa koy jël. Du bëre keneen.
Ñoom Franc nag.
Non, ñoo ñëpp ñooñu tay lañu te ñun démb lañu. Ñun suñu jamono ñun Rock Énergie.
Waaw.
Boobu man ak Modou Lo maanaam ñoo si gënoon tuuti. Parce que boo xoolee ñi ñu nekkaloon ñoom c'était des géants. Ay Dolfu.
Dolph.
Khadim Gadiaga,
Khadim Gadiaga.
Khadim Gadiaga.
ñoom Yaaram Gueye, ñoom Conke Sine,
Yaram Gueye. Conke Sil.
bëri na ñoom Métérise, ak ñoom God Bey mooy nijaayu Talfa.
God. Si si.
God Bey ak ñoom bëri na. Am na benn gaan bu ci bëri woon ak Balla Gaye, dóor ko dóor yu metti. Tur bi laa jàppul. Xaw ma nan dama fàtte tur. Ay grand yu bëri yu fa nekkoon.
Ok.
Man ak Modou Lo ñoo ci gënoon tuuti. Comprendre nga, ñooñu ñoom ñoo ñu ëppoon, ñooñu maanaam ñoo ñu ëppoon masse musculaire et tout. Mais pour ñu daan ñu sax da doon metti ci ñoom. Man ak Modou Lo ñuy góorgóorlu di góorgóorlu ba tolloog ñoom niveau. Moo tax ñun maanaam écurie Parcelle ponkal mënu la jaaxal.
Effectivement. Da nga mbappatu ndoog ñoom quoi.
Parce que dañu maanaam bi ñuy gën a nekk xale la ñu mënoon daan ponkal.
Ok.
Kon ñoom mënuñ ñu jaaxal quoi.
Parce qu'en fait Modou Lo, loolu ngay dégg ci reporter yi ñuy wax, tollul ni mbër yi, waaye ku jël avance am doo nelaw guddi.
Dafa leer parce que maanaam sparring partenaires yi ñu amoon Parcelle daf ñu arrangé woon de trop te suñu morom yu bëri amuñu ko woon.
Doo ana mbër mi.
Te ponkal yooyu noonu yëpp Dañoo téye woon làmb.
Ok. Effectivement.
Comprendre nga? Looloo tax xam nga bi ñu demee ba egg ci benn niveau bi, après ñoom mënuñ ñu sonal quoi, duñu jaaxal.
Est-ce que gars yi dañuy réere mbir ne dañ yaakaar ne Zarko ci xale xale la bokk wala ci mag mag? Parce que soo xoolee yow fi ñoom Modou Lo ak Balla Gaye, presque même génération boobu la.
Si.
Yéen antichambre génération entre ñoom Gris Bordeaux bi ñuy bàyyi ak ñoom Bathie Seras, Zos, ñoom bi ñuy ñëw ci diggante boobu la.
Waaw, ñun ñoom ay Bathie Seras, ay Zos sax ñooñu maga, parce que man génération Garga laa.
Garga Mbossé, waaw.
Man Garga.
Ah, Garga Mbossé, Zos.
Rakku Zos.
Garga Mbossé si rakku Zos.
Rakku Zos. Ok.
Man Garga Mbossé, Modou Lo, Nicolas te mu nekk Paris léegi. Ñun ñooñu ñoo doon ànd.
Ok.
Ñoo doon ànd guddeeg bëccëg, ñoo doon nekk. Mais Garga Mbossé moom daawuloon ànd ak ñun quoi. Moom il était trop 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 sur son corps.
Solitude quoi, nekk moom kese.
Si, mais man, Modou, Nicolas ak ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Bolle ñoo doon ànd tout le temps. Te boobu ñun ñoo ñu doon ànd, Modou Lo moo ñu gënoon siiw.
Ah ok.
Comprendre nga?
Bayre ba la.
Bayre moo ñu gënoon siiw te combat moo gënoon jar aussi suñu combat. Kon donc ñun aussi ñu doon ànd ak moom ci maanaam pour fi mu bëgg a egg. Mu egg fa.
Mu yegg fa.
Ngeen yegg gunge ko.
Comprendre nga? Maanaam moom li mu doon nii tey, ñun dañ ko yéene woon bien avant. Yeah. Donc kon moom bu si egsee, ñun dootuñ ci teg bët quoi.
Ok.
Yeah.
Zarko def 7 ans àll, ñëw tegle sept wala huit victoire.
Six.
Six. Daan ay moromam, daan ay rakkam, daan ay magam.
Yeah.
Zarko fu mu jëm?
Gris Bordeaux la daan bërki démb. Xale yi ci internet bi réew naan Gris bàyyi. Ma ne ko ñun waa Fass ñi ngi supporté Gris Bordeaux ba léegi.
Non, mais léegi Fass Ndakaar yëpp man la ñuy supporter.
Ah, mais waa Grand, ñun waa Grand Yoff ñoo daan Gris Bordeaux bërki démb.
Waaw, mais Grand Yoff nag ci Ndakaar la bokk, Ali.
Ci Ndakaaru la bokk,
Ci penc yi la bokk.
C'est vrai.
ci penc yi la bokk.
Am na yenn mag ñoo xam ne jóge nañ Medina wala jóge sanc ba dem dëkk Grand Yoff. Soo fa demee fekk leen fa.
C'est vrai.
Dëgg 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 dëgg, dafa leer.
Ci magi Ndakaar lañ bokk, dañ koy nangul ne mooy borom Ndakaar, mais booy suuf ñu ngi dañ koy laam-laame rek, mais xam naa ni nangooguñ ko say loxo.
Non, nangoo guñ ko, mais c'est-à-dire ñoom dañu xamul racine bi quoi. Parce que Grand Yoff Ndakaaru la.
Effectivement.
Ndakaaru moo fees, ñu wàccee leen Grand Yoff.
Ñu wàll si ñëw. Gars yi jóge yàq jëf ak mbàkk na ñu dugg parcelle.
Grand Yoff fees, waaw, Grand Yoff fees, ñu yóbbu leen Parcelle.
Dëgg la.
Loolu la quoi, parce que ñun suñu ay kilifa wax nañ ñu réalité Grand Yoff.
Dëgg la.
Laajte nañ ko bu baax a baax. Donc ñoom nañu xam ne rek Grand Yoff dafa bokk ci Ndakaaru, parce que maanaam Grand Yoff mooy baxanu Ndakaaru.
Dëgg la.
Grand Yoff moom fa moom nga mën a nekk ci Dakar, dem fu la neex te benn oto ngay jël.
Dëgg la.
Doo jël ñaari oto, doo yéeg di wàcc.
Dafa nekk ci centre bi.
Dafa nekk ci centre bi quoi, mooy baxan bi.
C'est vrai.
Te waaw, doomu Zarko bu nekkee mbëru Ndakaaru tamit, loolu lu waa Ndakaaru di kontaanee la. Parce que nañ xam ne am nañ mbër te seen mbër du ragal.
Waaw, moom laa doon wax sànq.
Mais Moussa laaj na lu am solo, c'est-à-dire ci élan bi nga nekk nii. Bi nga demee ñëw téye affaire yi mel ni comme si da nga waaj bu baax balaa ngay ñëw téye affaire yi, mbër mu ñëw tubaarkàlla nga puus ko jàll, macha allah. Lan la travail bi en amont?
Waaw, mais man dama pare alima. Parentuwuma de. Man sama retour nii lijjanti xaaruma ay sëriñ ak yii nii de.
Ok.
Dama entraîné ba wow koŋ dëgër këj.
Moo tax nga ne Gris paa bu wow ko nga fi fekk, paa bu xeere.
Non, déggoo man le taxaw sampu sul tànk yi ndengeñ yaram bi. Wallahi azim, ñëw ma fii naan sëriñ bii laa yaakaar wala Samba Ndiaye ñaanal wala lii de. Yee, parce que bi may ñëw alima, man bi may wàcc aéroport xamul nekkoon sama poche. Pour te dire que kii bi muy ñëw, li maanaam objectif bi mu jël xam na ko te ragalu fi mindset bi muy indaale rek, maanaam bokkuma ak mbëri sax xel bu ñuy xalaatee.
Mind bi nga indaale.
Man may wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor, maanaam def naa Europe 7 ans, 7 ans. May wàcc aéroport, imaginer loolu, ngay wàcc aéroport, sama poche 775 francs moo ci nekk CFA.
CFA. 7 ans,
Mais ana moonuñ bi nga am,
Ci 7 ans.
7 ans yi nga def foofu.
moonuñ bi nga job fële, ana mu?
Waaw, mais Europe munoo fa nekk di liggéey, yow bëgg fay courant, fay ndox, xam nga yor fii ay doom, yor fii jabar, nga mu bëgg la servir, munul nekk. Man vu que samay doom ñi ngi ci bonne condition di jàng, sama famille et tout ak samay nit rek nice.
Sax da nga doon xañ sa bopp pour famille bi fii.
Yaa pour ñoom, pour ñoom c'est parce que man pour man c'est le plus important.
Et pourtant ñun dañuy yaakaar ni yéen ñi nekk Europe, c'est-à-dire dara jeexul foofu, lépp day taw foofu.
Non.
Ñun ñëpp ku ci am soxla, am problème, ñi nekk bitim réew la ñuy njëkk a xalaat, te yëf yi demeewul noonu.
Non, mais ñi nekk bitim réew, boo leen yërëmul, ñoom ñoo gën a sonn, parce que ñoom ñun dañuy xañ suñu bopp pour famille bi fii nekk en bon état, nekk xam nga conscience
C'est vrai.
À l'aise.
tranquille, nekk à l'aise. Parce que yow sa famille bu nekkee à l'aise rek, yow da ngay mën a nekk ci jàmm. Parce que imagine da ngay liggéey chaque weer, man lu mu dee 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 chaque weer dama doon am 2 millions.
C'est vrai.
Lu mu dee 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 te imagine nga fay sa lekk, naan, fay sa kër, parce que man dëkkuma kenn hébergé wu ma, parce que man dama mus a rëy.
Loolu la sama yaay di ma wax chaque jour: sa rëy bi dindi ko. Parce que sama man gis musuma gis ni sama morom war na ma mën a héberger pour ma toog, xam nga, di basé wu ci moom. Certes nag début bi pousse nañ ma.
Cheikh Anta, bëgg naa gis combat yu mujj yi de.
Comprendre nga? Certes nag début bi pousse nañ ma. Mais bi ñu ma poussé ba ma mënul sama bopp, dama jël sama yoonu bopp. Comprendre nga? Ut sama gaale, ut sama liggéey, xam nga, di liggéey ñaari liggéey, xam nga, di am weccit ñu may fay, may fay, di jàppale sama famille.
Di yónnee Sénégal.
Si, mais nag bi ma demee ba toog, ma xam ne lii nii du Zarko bii nii man laa defaroon quoi. Ci laa waxtaan ak sama xel, waxtaan ak sama ay nit, wax ci sama yaay. Sama yaay moom mosul nangu mu ñëw. Wax naa ba sonn, mu ne ma: Non, non, yow toogal foofu rek, ndax bëri dafa metti.
C'est vrai.
Ma ne ko certes nag bëri dafa metti, mais man li ma mën a am ci làmb moom mun ma xam fenn ci àdduna.
Parce qu'en fait booy bëree, ñoom ñooy gën a nekk ci pression.
Ñoom ñooy gën a nekk ci pression. Léegi bi ñu ñëwee nag, bi ñu ñëwee, xam nga, ñëw ñëw dara.
Wallaahi, parce que